Jërë ngeen jëf mbokk yi Wassare Lamb. Waaw. Jërë ngeen jëf mbokki Wassare, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu ñi nga xamante ni ñooñu seetaan ci Wassare, di kontaan ci yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne ñëwaat nañ fii ci émission bi nga xamante ni dañ ci dalal kilifa gu mag gi nga xamante ni mooy Sant Yàlla. Ba tax na ni ma koy waxee chaque jour rek, actualité boo xamante ni am na ci réew mi rek, day bëgg ñëw toog waxtaan ci ak ñun, jox ñu ci xalaatam ak ci naka la koy gisee. Xanaa ma bàyyi ko mu nuyoo, ñëwee waxtaan bi. Kilifa gi, nuyu naa la.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala rasulillah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Maa ngi nuyu mbokku internet yi, mbokku diaspora bi ak doomu réew mi, foofu fépp fu waay mën a féete da ngay doomu réew mi. Maa ngi lay nuyu te di la ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, bisimilah.
Mbokk yi, gis ngeen, salaamaaleykum, bisimilah, noonu la nuyoo, waaye am na solo. Ñu gis ne dëkk bi fan yi xaw na jaxasoo, ndax gis nañu taximaan yi wala boog transporteurs yi jug nañ ci dëkk bi di kaas, parce que seen digganteeg alkaati yi, seen digganteeg homme de tenue yi ci kaw tali bi. Naka nga gisee loolu, fan yoo xamante ni nii nit ñi mënuñoo xëy, nit ñi mënuñoo doxi seen soxla ndax seen digganteeg alkaati yi? Bi nga ko déggee, naka nga ko càmbaree?
Waaw, xanaa lu dul ñaawlu ko, dama koy ñaawlu te ñaari mbir rek laa leen ci wax pour ñu bàyyi ko xel. Ab réew, yow boo yoree sëb tenue ne danga fi toogal population bi, dafa am taxawaay boo am seen biir, waaye du ne sama mbubu rek laay représenté wu chaque jour, parce que yaa ngi def erreur. Parce que bu dee population bi moo la ñor, chaque jour del dox ci li nga xamante ne moo yittey population bi, parce que ni ñuy nekkee oto yi métti na métti goo xamante ni yow tànk nekkoo ci tali bi wala tànk yow accordé woo ci ay nit, yoroo ci ay nit, mënoo cee xam. Parce que man dama ci yor ay chauffeur ñoo xamante ni man maa jënd ay oto jàppale leen ko pour nit yi daan seen doole, mais damay gis nu ñu leen di bundu xatale. Te li ma leen di bàyyiloo xel, ñoom homme de tenue yooyu, ñaar yi rek laa leen di bàyyiloo xel. Bi ci njëkk moo di ne gox ba nga dëkk du agence ba, te population bi jamono ji nekk ne capable nañ, am nañ fit. Loolu nañ koy bàyyi xel. Nga ñibbi sa gox, nga ñibbi sa gox, ñu fekk la sa gox ba, jàpp la, duur la ba nga xam defuñ ko muy dara, parce que capable nañ loolu. Loolu luy mat a sóoraale la. Beneen bi ma leen di bàyyiloo xel moo di ne tali bi n'importe façon personne moo ci romb. Te ñoom pour ñoom oto bu ñëw war nañ laa mën a arrêté, oto bu ñëw war nañ laa mën a arrêté. Ràññee wuñ taxi, ràññee wuñ dara, ñoom kuñ gis war nañ laa mën a arrêté, parce que mën nañu arrêté ba arrêté kuñ warta arrêté, mu def leen lim leen di def. Man bu yàggul lañ ma arrêté. Wallaay, police boobu ba tey mu ngi si diggante dund ak dee, parce que c'est juste daf ma arrêté ba pare dama wan ne nii la toll. Dama ko xamal ne ko yow mbubu nga sol. Est-ce que ki nga xam nga ki nga taxawal moom lan la? Man ko man solo ma mbubu, solo ma dara, te yow li nga sol nii lu ñu simmi la. Mën nañ ko xotti fi nga taxaw. Mën naa woo sa kilifa ñu fitti la ba fi nga taxaw. Mu ne daf may yóbbu. Ma ne ko balaa nga may yóbbu fii laa lay toroxalee say kanamu nawle. Noonu laa ko toroxalee, làqatu def ko li ma koy def. Ba tey ne mi ngi ci diggante dund ak dee. Moo tax loolu dafa jar a mat a bàyyi xel. Boo nekk ci tali, il faut ngay dawee sa professionnalisme, ne nekkoo ci réewu tubaab yi. Réewu africain nga nekk.
Te ñun ñëpp ay mbokk lañu sax.
Ñun ñëpp ay mbokk lañ, te li ñuy def bi maanaam amul benn njëriñ. Tey am na loo xam ne ñoom seen responsabilité la. Xale yaa ngi mbëkki, mais xale yi dem nañ ba amul sañ-sañ di jaayante, di yor ay oto di ci dang-dangi pour rien que pour mën a toog ci réew mi, am lu ñu amal seen bopp. Mais déedéet, yow nga ne duñ ko defee. Kon léegi yow bu ñuy mbëkki kay jarul nga leen di té.
Pour dëggal li ngay wax rek, bi fi coow lu bari li amee ba population bi jóg, boo xoolee diggante population beeg takk der yi, dafa mel ni Sénégal ak beneen réew. Te yow ñi ngay jëflante, ñii say papa lañ, ñii say mag lañ, ñii say rakk lañu. Naka ngay conseiller ñi nga xamante ni ñooy takk der yi bu ñuy jëflanteeg, même bu dul waa tali bi sax, ni ñuy jëflanteeg askan wi ci réew mi?
Li ma leen di wax daal leer na la daal, ñu bàyyi xel ñaar ñi. Ñu bàyyi xel lii, dëkkuñ ci agence bi. Dañuy ñibbi seeni kër. Te sa ñibbi boobu mën nañ laa def lu ne. Mën nañ laa dogaale, jàpp lu duura ba nga xam sa agence duñ ko fekkee. Mën nañ laa rey rey boo xamante ni zéro lay doon. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci topp, mën nga dajeeg tooy wax ko warta wax, Wala nga arrêté ko war a arrêté, mu def la lim lay def, yàq la ba abadan, nga jaare fa dee. Moo tax bëriwul lii di takk der ak duwaan ku ci gudd fan amul. Koo ci gis ku gàtt fan lay doon, wala soit que mbokkam am na jafe-jafe moom. Moo tax bàyyi leen xel loolu. Ay mbubu ngeen sol, amu leen xam-xam, amu leen gàllaaj. Da ngeen di bàyyi xel loolu bu baax. Ku ne ngeen di dajeel, kon respecté leen ñi ngeen di arrêté. Donte li nga koy laaj am na nit ki li nga soxla ci moom mën nga ko am te déborder du ci am, doo ko jaay dara. Te même li nga koy laaj sax mën na la jox lu ko ëpp. Day xam ne kii kat tardement salaire am wala dara, mu yëkkati moom lu ëpp yow la nga ko loolu laaj, mu yëkkati ko jox la ko ci fair play. Mais di jaay, parce que boo kii boo ko jaayee mbubu wala sañ-sañ boo amee, kii mu jaay la xam-xamam wala pouvoir am te doo ci mën dara, toroxal la say digg nawle yow ak sa tëni. Respecté leen nit ñi, ngeen delloo ci seen xel. Ndaw yi bëgg nañoo liggéey, ñu ngi ci réew mi di liggéey, encouragé leen ndaw yi, parce que tey ji ndaw mu toog ci réew mi fexe ba am lu mu jëndee benn otoom, boo ko ci yokkul, boo ko ci encouragé wul, man defe naa bul ko ci daaneel. Parce que tamit loolu responsable bu rëy la pour ñoom. Nañ organiser yëf yi, ñu bàyyi xel ci lii ma leen wax ne.
Gis ngeen mbokk yi, wax ji am na solo, waaye bu mu jógee ci loolu damay ñëwaat ci beneen actualité boo xamante ni fi mu toll nii dëkk bi yëpp moom la ñuy waxtaanee, muy ci wàllum sport. Ndax ñu ci bari mbokk yi, li may faral di wax ak sport, ñett moo ci nekk: victoire moo ci am, match nul ak défaite. Mais ñun Sénégal xamee wuñ ko noonu ba gis ba tax na gis nañ ci football bi chaque jour dañ ciy dégg ay fait yoo xamante ni saa bu amee du neex ñi nga xamante ni ñoo koy dégg, du neex ñi nga xamante ni ñoo cay dem. Ba ci làmb ji barki démb gis nañ papa diggante Papa Sow ak Siteu, combat boo xamante ni def na 3 at, ñu ñëw ba ci bés ba ay coow yu ndaw yàqu ko ba ay deret di ci tuuru. Dañoo gis sport bi saa bu amee su diw naree gañe rek, da ngay gis ñeneen ñi nga xamante ni ñoo doon jëflante ak moom dañ koy bëgg a yàq, te yàq bi ñu koy yàq dàquñ ci ba deret tuur, tànk bu damm, bopp bu toj, dàquñu ci dara. Est-ce que bu ñu koy def dinañ ci ànd ak seen sago, wala est-ce que boog dañuy sport bi moo leen poussé pour ñu dem ba di ci jaayante, di ci teg seen bakkan?
Waaw, loolu de léegi lu ma ciy sànni ay kàddu yu wala bi maanaam moo de ne lu mel ni wàllum jongante bépp jongante, xëccoo dara dafa doy waar. Nekkul mbir mu yomb, nekkul loo xamante ni lu yomb la. Képp ko cay dem war ngaa mën a fàggul sa bopp loo xamante ni tey jii lu coow bari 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 bari, lu accident bari bari bari, yow suñ borom doon la ci muccal, parce que jongante benn gàllaaj fay joué. Benn gàllaaj, saafara yi lu ñuy bëri yëpp, xonjam yi benn gàllaaj fay moom ne moo fay daw.
Benn gàllaaj.
Kese bu am importance mais gàllaaju maam kaañ.
Mankaañ.
Gàllaaj bi ñu naan gàllaaju maam kaañ, gàllaaj boobu bu nekkee ci mbër mi, ci loxol mbër mi ak ci tànk yi ak ci ngemb li, kooku boo ko daanee dañ la tàggee.
Soo ko daanee dinañ la tàggee.
Waaw.
Maanaam sa mbokk dina ci faatu.
Yow sa bopp d'abord. Bu dee football la nag moom, équipe bi boo ko naree gagné, force moom yéen di ngeen damm, di ngeen damm wala am match bi du yegg wala ay dee dina am ci biir match bi. Moo tax loolu bi maanaam tey jii doomu aadama bi dafa war a mën a fàggu boppam bala may dem ci dara, dama war a mën a fàggu sama bopp ci yu demee noonu yu bari.
Mais d'habitude damay faral di gis des fois ngeen yor équipe muy dem di football yi, ngeen leen di artu ne leen moytu leen coow, wala ngeen ne leen làmb ji kat wala boog max bi kat deret dina ci bari. Lan mooy waral ngeen di gis ne deret dina ci bari te du ngeen ko fànk wala du ngeen ko teel a génnee avant ñoom ñuy dem, yéen ñiy sëriñ yi?
Waaw, mooy li ma la wax, comme gàllaaju maam kaañ tey jii man su ma la ko defaree rek, mbër mi mu xam ne moom ñàkk na, tojal lañ koy jox. Tey jii man su ma la yoroon mu leer ma ne lii nii du sotti, dama lay tojal, dama lay jox tojal ne la lii mooy tojalam. Coowal fexeel rek ngeen coow.
Léegi su ma ñëwee ci diggante Papa Sow ak Siteu, ñu ci bari dañoo gisee ne Papa Sow dañu ko jekku, moo taxoon mu bëgg a yàq làmb ji, ba tax na mu demoon bëgg dóor. Ñu ci bari sax dañ ne woon dañ ne ko sacrifié wul nga tuur deret moo ba moo waral lii am ci. Est-ce que loolu mën na am ci diggante sport ñaari mbër yu war a bëre?
Lu raw loolu mën na si am kay. Tojol, déggoo man la tojol. Waxuma la moom kii bëree de. Tey jii man suñu tey may ñaanal mbër. Yàggul, am naa sama benn mbër si mbappat bi. Biñ ko daanee premier am mbappat biñ ko daanee. Beneen mbappat bi ci toll bi ci topp bi mu ñëwee ci man ba ma def li may def gàllaaju maam kaañ boobu. Dama ne ko ku la nar a daan day damm. Mbër moom noonu la loxoom simmeeku. Fii la loxo bi simmeeku ak fii. Mbër mi may wax mu ngi moom xam na li ma koy wax. Moom si boppam moo loolu domaine sëriñ bi la parce que man la engagé. Man su ma demee ba ne la lii mën naa ko, mën naa la assurer sa combat wala mën naa la assurer sa match wala lii ngay xëccoo mën naa la ko assurer. Man fexe rien que yow pour nga gagner loolu. Même boo ko mënta gagner dama koy yàq. Du yegg, loolu domaine sëriñ bi la.
Mais match bi amoon ci Tëngéej, coow li bari, mu bari ci ay blessé, bari ci ay mort, naka nga ko gisee?
Mooy la ma la wax rek, galaaju maam kaañ la. Gagner moom du am. Wala boo ñu naree gagner match bi day yàqu. Bëri na, du jeex du xaaj. Match cëw leen bii basé nii lay xew Tëngéej nii. Liste laa si yor sama téléphone, sëriñ bu ñu ko joxoon bu koy liggéey mu jox ma ko man. Man sama kër laay toog di def li may def. Doo ko gañe, gañe moom doo ko def. Parce que kooku ci dëkk bi la dëkk, kilifa la. Buggul ñàkk match boobu parce que loolu sagam la.
Mais match bi amoon ca Tëngéej, bokkoon nga ci ñi ko doon liggéey.
Déggoo ma la, du yegg. Man lu leer laa la wax, match boobu du yegg.
Sa équipe dañ koo mëne woon wala?
Dañ waaw, moom laa la wax, déggoo 1-0 la, match bi du yegg. Maa ko tas.
Yaa tas match bi?
Man maa ko tas. Te bu dul boobu sax am na yeneen équipe yoo xamante ne ay sëriñ ñoo koy yor, joxaan ma ko man ma yor ko.
Mais mënoon nga koo tas ci beneen anam bu dul bii nga ko tasee.
Ah déedéet, xam nga bi maanaam nit ki moom bi maanaam yow booy def xamal la ngay def rek, mais bul xam luy xew ca la ngay def. Moom laa lay expliqué ne la ne homme de tenue bi passé nii ki ma arrêté woon, xoolal li ma ko def, mi ngi ci dund diggante dund ak dee. Xamal li ngay def mais bul xam lay xew après yow, conséquences yi si nekk.
Mais xale yi nga xamante ni dañuy jug wàcc seeni métier wala wàcc seen waa kër di dem ci daje yu mel noonu, lan nga leen di wax bu ñuy dem di dem ci daje yu mel noonu? Ndax mën nga xam sa dem waaye doo xam sa dikk, lan nga leen di wax?
Waaw, bi maanaam loolu nit ku nekk, même bu dul xew-xew boobu, doomu aadama dafa am taxawaay boo xam ne da nga ko war a am ci sa bopp. Bakkan dafa fort. Moom laa doon wax sama benn xarit buy def formation auto école, dañ toog nii mu may wan ci yu bari, ma ne ko lii ngeen di def nii, lii moo ko gën a fort.
Bakkan.
Parce que chaque jour booy dawalee sa bakkan doo mas a def faute, parce que booy bàyyi xel ne man bakkan laa yor, faute bu ndaw bi bu ma ko defee rek mën naa dee wala dara, da nga respecté li ngay def. Parce que bakkanu doomu aadama dafa fort, te léegi jamono dañuy négliger lu bari, donte ñuy yàq bari na, mais bu mu la teye yow nga fàggu ci sa bopp, def ci sa bopp ba nga xamante ne tey ji bëri na ay xew-xew yow yàlla la ci muccal. Te ñun dañ nekk ci jamono boo xamante ni dafa am loo xam daf ñu mane.
Daf ñoo
mane, dafa mane jeunesse bi.
Muy lan?
Dañ leen di xiirtal dëkk ak ay genre ñoo xamante ni normaluñ, ay nit ñu ñuul dañuy dëkk ak ñoom ci ay gox, ñuy xiirtal nit ñi. Dañ lay xiirtal sax yow même boo gisoon ku lay wane la dëgg sax da nga naan du dëgg, doo ko gëm, parce que xiirtal nañ la ci yoon boo xamante ni luñ la bëgg a def dañ la koy def. Moo tax nit ki da nga war a fàggu ci sa bopp, aar sa bopp, ñag sa bopp ba nga xamante ni lu teg si yow rek soit que dina la bàyyi wala ndëg jam ko. Yaram dañ koy ñeg. Fii koo fi gis ci réew mi fii muy aj baraaye, dàq laa war oto bu rafet, da la jaay kër gu mag, gudd fan, kooku la dàq sangu. Dem nañ ba sangootuñ de, dañuy jël nit spécial dugal la ci kër.
Moo dégg naa ne sax léegi dañuy am néeg boo xamante ni spécial sangu dong lañ fay def.
Pour sëriñ bi mu yor leen du jeex. Moo tax yow mi nga xamante yow yaay jeunesse bi te sa am-am demeewul noonu, am na foo bëgg a yegg, yaa ngi dégg, da ngay fexe fàggu sa bopp, parce que dundu doomu aadama temps bi nga juddoo la, kañ ngay mën a commencer liggéey, diir boobu yàggul, commence 18 ans, 50 ans taxaw nga, li ci des lan la?
Retrait la.
Mais tey ku bëggoon woo ku mel ni Sant Yàlla yokk sa kër wala boo bëgg mu jàppale la ci bari te sa doole demeewul noonu, nooy def?
Waaw, man de dama fi nekk ngir askan wi. Dama fi nekk ngir askan wi, nekkuma fi ngir poste askan wi, parce que man sant Yàlla du ma sonal nit ki ci dara. Man boo ñëwee, waxuma nag kii ñëw di jaay xelu muus ne kii ngir Yàlla lay def wala dara ba tax yow ngay jaay bëgg lu yomb.
Mu bëgg a jaar ci sa kaw.
Waaw, parce que man boo ñëwee tey, boo yorulee, man li ma koy def bari na. Aw ma compte banque, duuma kuy dajale xaalis. Léegoo léegi ñu indil ma malade, man ma gàddu responsable ba su ma ko fajee ba pare, mu leer ma ne lii dañ ko war a opérer, maa koy yóbbu hôpital ci sama moyen bopp. Moo xam fu mu mën a dem nag, muy Europe, fu mu mën a dem, su ma ko Yàlla mën loo dama koy defal. Man boo ñëwee ci man, ma xam ne kii kat dooleem tollu fa, war naa ko mën a dimbali, naa ko dimbali. Mais boo ñëwee di jaay xelu muus, dama lay wane la benn dof nga te nii lay jëflante ak yow, noonu lay dundee.
Kon daal yaa ngi jàppale nit ñi ci sa doole, ci sa kàttan ak ci li nga xamante ni moom la la Yàlla may.
Waaw, man daal ci li ma Yàlla jox ak li ma am, maa ngi ciy dimbali doomu aadama yi.
Mbokk yi, kon gis ngeen ko, leer na li ma leen wax chaque jour rek, dañuy kontaan ci di toog ak moom, ndax saa bu dara xewee du xaar sax ñu woo ko, mooy déplacé wu ñëw bëgg a waxtaan ak ñun, bëgg ñoo gindi ci li nga xamante ni moo ñam ba pare jox ñu ci la nga xamante ni buñ ko jëfee dinañ ci gis changement bu baax a baax. Mais su ma jógee ci loolu, damay ñëw ci biir ci dëkk bi sax, wala boog ci société bi laay des ba tey, ndax gis nañ kër yaa ngi tas, sëy yaa ngi tas, famille yi nekkatuñ ci jàmm. Lan moo koy waral? Da ngay gis ay nit dañuy bëggante wala boog dañuy def lu nekk ba Yàlla boole la dogal seen diggante, ñu def ci alal ju bari, mais boo toogee 3 mois, 6 mois, jàpp un an, boo ko laajee mu ne la ñibbi naa sama kër. Wala nga jékki-jékki gis famille boo xamante ni dañuy dund ba nga am yaakaar ci ñoom, wala boog ba nga bëgg a dëkk ci famille bi, nga jékki-jékki dégg gis famille bi tas na. Lan mooy waral loolu?
Waaw, loolu li koy waral ñetti mbir la dong.
Ñett.
Ñetti mbir la. Bi ci njëkk moo de ne yenn ci ay sëriñ ñooy tas kër yi, ñenn ci ay sëriñ ñooy tas kër yi. Beneen bi ci topp moo de ne jigéen dafa am début looy démarrer rek moom ci sëy. Dafa am foo xam ne température jigéen foofu la nekk, foofu lay soxlee góor ci sëy. Tey nag bu fa demee te yow tàmmal nga ko loolu, yow góor. Bu demee ba loolu amatoo ko, moom centratu ko si yow, day gedd. Troisième chose bi moo de ne dafa bari ñoo xam ne bëgganteetuñu. Dañuy xemmem. Da ngay fekk xale bu jigéen nekk si mbedd Ndakaaru di taxawaalu di taxawaalu ba mu doyal, nga gis ko si écran yi wala nga gis ko nii, nga xemmem ko, da nga koy xemmem simplement. Moom it du la bëgg. C'est juste que ne kii am na alal, nekk na boo goos, naa dugg ci moom, sëy boobu du yàgg.
Balaa nga ciy sori, damay ñëw ci bu njëkk bi, ndax damaa gis ñi nga xamante ne ni bu ñu dugg ci biir sëy dañuy dem ci sëriñ mu ñaanal leen wala boog mu xoolal leen ne leen baax na bu ñu dugg ci. Naka la nit demee ci sëriñ ñaanal ko ba sëy bi am, ñu ëlbatikuwaat demaat ci sëriñ pour mu tasaat ko?
Ah waaw, dafa am loo xamante ne bi maanaam moo de ne lu dëgg lal, caaxaan mënu ko fay jëlee.
Du dëgg lal.
Caaxaan mënu ko fa yëkkati, mais lu caaxaan lal, caaxaan na ko fa yëkkati. Ñaan am na solo, ñaan ak a baax si diggante. Mais ak fu mu waree.
Kon d'accord nga nit di dem takki soxna, nekk ak moom at wala 2 at wala 3 at, dem ba woo koo takk, dem ci sëriñ mu ne ko seen rawaan ànd na, wala mu dem ci sëriñ mu ne ko seen rawaan àndul. D'accord nga lool wax jooju?
D'accord na, da nga war a ñaanlu parce que sëy tey li tax man may dem ci sëriñ bi, xam nga lan la?
Déedéet.
Parce que sëy buñ koy sabab, am na ñoo xam ne toog nañ bëgguñ sëy bi. Parce que diggante du ne ñëpp koy bëgg. Amul. Dina am ñoo xam ne bëgguñ sëy bi. Waaw, léegi ñu koy bañ noonu nag, pour ñu gaafal ndaw si wala ñu jéem a gaafal ku góor ki day yomb. Moo tax fa nga dem ci sëriñ bi mu fàggu la yooyu, mais dafa am ay conditions nag. Conditions yooyu si ngay tegu, mais du ne da nga xoolal ma ndax sëy bi dina am, xoolal ma li, déedéet. Loolu soit que yow ku góor gi yaay ñëw Loolu seet boobu du ay téléphone. Seet boobu yow mu yow ku góor ki muy takki soxna si. Cax la. Seet boobu cax la.
Cax.
Cax la. Cax bi maanaam ci yow boo yeewoo dañ lay laalal. Tey bu la laalalee bopp bi nii. Bu ma la laalee bopp bi, ndaw si dina la tënj.
Yow sëriñ bi, boo laalee bopp ku góor gi.
Man su ma laalee comme cax la, cax bi du ma wax de. Damay seet na naan ni tënj la. Di nga dee yow ku góor ki. Su ma ne la nii laal ci loxo bi, laajkat la. Su ma ne la nii ci gémmiñ gi, man la waxkat la. Su ma ne la nii, ma ne la day gis dëmm la. Su ma laalee tànk ba sax, si suuf tànk ba, doxkat la. Su ma ne la nii, ma ne la kii boo soree tuuti mu seq ak beneen góor. Su paree dama lay yebal ne la jubalal seen kër directement. Boo jubalee seen kër fekk mu yenu paanu ndox takkal, kër gi day naat. Boo ñëwee mu yëkkati potu ndox jox la, jëlal soxna soosu.
Xale de yenootuñ paan.
Waaw, xam nga bi maanaam moom laa lay ay cax la, cax bi maanaam mën nga dem mu yëkkati ndox jox la. Kër gi day naat.
Ah, man de war nga maa seetal kon.
Mais bu dee tës tës yi, bu dee jigéen boo xam da nga ko gis tës tës yi di laalante, kooku borom njaboot gu barke lay doon. Borom njaboot nag nekku koo xam day jur ba kër gi fees de. Mais bu dee benn doom la sax, doom joo day lañ di jariñ.
Dina leen amal njariñ.
Loolu mooy barke. Dafa am ay conditions, dafa am yoon booy jaar. Sëy boobu mbindeef laa la wax, mbindeef ci kaw suuf boo doon yàq, sëriñ bi koy bindal moom balaa yeggal pour yàq day dee. Moo tax lu dëggal sabab dara du ko fa jëlee.
Caaxaan du ko dindi.
Waaye lu caaxaan teg caaxaan rek.
Sama waa ji wax ak nee na golo du jàng alxuraan ndax xajul ca bopp.
Waaw.
Su ma ñëwee ci beneen bi mooy deuxième bi sax, xam naa di ma ko fàttali, mais su ma ñëwee ci beneen bi mooy xemmem.
Waaw.
Nit des fois dina xemmem ba noppi di dëggal boppam ne dafa bëgg nit, loolu mën naa nekk.
Ak xemmem dafa garaaw. Xemmem, yow ko góor, yow par exemple, yow ci sa plaisir bopp ngay demee. Dafa am sa température fi muy nekk, xol bi di ko ressentir ci nit ki. Da ngay jàpp ne yow da nga bëgg nit ki, déedéet, bëggoo ko. Parce que bu ñu see xemmem boobu noonu yëpp, boo seeg moom tey jii rek jeex na, doo bëgg lu saaga ko.
Su ma déggee wax ji daal mooy nit ku xiif la rek, bu lekkee bu suuf fàtte na boppam.
Fàtte na, mooy choix. Tey amul choix ci lekk, day jekk tey mu ne maafe, suba ceebu jën, suba leneen ak leneen. Noonu la mel. Dañ koy jàppee ceeb, dafa am ñoo xam dañuy xemmem dañoo.
Mais jigéen buy dugg ci yow ndax xaalis, est-ce que jigéen war naa dugg ci góor ndax xaalis?
Moom laa la wax ne la jigéen, bépp jigéen bu dugg ci xaalis ndax góor, sëy boobu du yàgg, parce que intérêt la, intérêt la. Jigéen tak ngeen seeq relation tey, suba mu ñaan la bàyyi ko. Ngeen dund tey tey, suba mu ñaan la bàyyi ko.
Mais est-ce que nekkul tamit dafa am soxla?
Déggoon ma la, sa soxla na nekk milliardaire, nañ la nar a tëj police. Bëggante foofu lay feeñee. Doo ñaan de, doo laaj. Man su ma la bëggee, duma xaar nga may sant, nga may laaj, may xam lii war ci yow. Jigéen nga, am nga ay besoin, am nga looy bëgg, war ngaa mën a mel ni say morom. Wala yow man tey jii bu fekkee man bëgg naa la, man war naa mën a def ci yow loo xamante ne foo génne dañ lay jox cër. Cëru kii ne ah kii de ki mu nekkal de seetaan na ko benn yoon. Loolu ku góor ki am xelam. Am na si y a des personnes yoo xam dañ lay ceetu ba xool ba xam ndax yow bëgg nga wala mën nañ la bëgg, mais duñ la defal loolu. Di la ceetu, di la xool ndax yow bëgg nga leen am déet.
Ñetteel bi mën nga doon wax sax.
Bi maanaam moo de ne si wàllu lii, waaye naka da sax comme dañ koy wax des comme wàllu kii rapport. Waaw, parce que tey jii température jigéen dafa am fi muy toll.
Loolu nag bëgg naa nga taxaw ci, ndax sëy yu bari laa wax, ñu ci bari des fois du ñu xam naka lañ war a nekk ak seen soxna, wala ñu ci bari du ñu xam naka lañ war a nekk ak seen jëkkër, ndax nit nit rek la.
Nit mën na xëy liggéeyu sonn, nit mën na xëy feebar, nit mën na xëy du nekk, mais ñu ci bari des fois, est-ce que dinañ déggante ñoom seen biir? Est-ce que dinañ waxtaan? Est-ce que sëy yi am nañ temps wu toog waxtaan ba xam nit ki tey yaramam laaj na lii, wala boog tey est-ce que kii sonnul, est-ce que mën naa ko bàyyi ba suba? Ba tax na des fois mu nga soxla ku jigéen ki, ku jigéen ki bañ, nga dóor ko wala nga saaga ko wala nga jàppal ko mer ba bu la laajee doo ko ko jox. Beneen jour tamit mën na laa soxla, nga xañ ko sa bopp ba leneen mën cee am.
Waaw, xam nga tey bi maanaam ci début bi la. Xam nga dafa am loo xamante ne boo ko tàmbalee loolay wéy. Nit ki li nga ko tàmmal loolu mooy wéy, te loolu bu ko gisee si yow la koy seeti, loolu day tas sëy. Tey man su ma ñëwee ne man sëykat laa, di naan ay produits, di sëy H24 ak moom, wala chaque jour ma nekk si jàppee ko lekk. Da ngay gaare. Léegi boo gaaree nag yow fi ngay mujjee moom bu ko xaaree gisu ko, fekk nag boobu température am ñëw na. Foofu la lay gën a soxla. Jigéen daa moment bu muy gën a soxlee góor, te góor comme jamono bii rek genre waa ji dañuy nekk seen ndaw ne dañuy fo seen ndaw dem ba yor jabar nag fi leen di seen soxna yo soxlaa duñ ko mënal dara. Bu ko defee dañuy nekk fii di naani produit pour léegi après yow foofu moom automatiquement da koy seet ji si mbedd bi force, parce que dafa am température jigéen fi muy toll, fi muy soxlaa góor. Loolu mënoo koo xonjam, mënoo koo naanee produit, mënoo ko du amul ku la ci mën a defal dara ba mu fonctionné.
Léegi dama lay dog foofu tuuti. Li ñuy wax chaque jour rek, jigéen loo koy tàmmal rek na fekk mu nekk luy wëy. Su ma déggee des fois sëriñ yi wax naan mën naa defal kàttan wala ngóora pour nga mën a sëy bu baax, taxaw ci télé bi, parce que sëriñ ñu ci bari loolu rek la ñuy jaay, kàttan bu mu nit mën a sëyee, parce que xam nañ ne dëkk bi ñu jamono ji ñu toll nii ñu ci bari dañoo faible. Ba tax na ñoom loolu la ñuy bàkkoo. Ba ci gis nañ ci fan yee passé benn soxna nee na loolu lay jaay, ku mu ko jaay benn yoon benn pot bi dina la doy. Ba andi woon na fi ay coow yu bari bari bari. Naka ngay wax ñoo ñi nga xam te ni dañ ne dañuy yokk kàttanu góor?
Caaxaan la, caaxaan la. Ñu xam ko ñu ngi ci caaxaan, ñu ñàkkoo xam ñu ngi ci caaxaan, parce que caaxaan mënta weesu ne ci li Yàlla bind. Yàlla bind ba pare nga ne yow lii Yàlla bind yow yaa koy yokk. Waxuma la yow ka nga yokkal de, yow sa bopp d'abord nga xam li ci Yàlla wax yokk. Yow nga xam li Yàlla wax ci yokk, wala nga jël ci say cër di ko dagg wala ngay lakk, nga xam li ci Yàlla wax nga koy def. Yow d'abord ci yow faute bi yow kooku yow si caaxaan nga nekk d'abord, yow moom yow nit boobu ba pare. Parce que tey ji yow yow mënoo jàpp sa bopp, caaxaanee sa bopp ba doyal ba màgget nga ne da nga bëgg a yokk, mënta nekk. Dafa am loo xamante ni lëndëmal bëtu doomu aadama la ak nax nit ki. Nax nit ki mi ngi commencé ci kaw, mën naa laa yokkal. Tey jii par exemple da ngay ñëw ma defal ko 2 fan, 2 fan dina fonctionner, 2 fan dina fonctionner, ñetteel fan bu mu yàqu am na njariñ?
Déedéet.
Loolu nax nit ki la. Ku amul kàttan kooku mënoo ko jox kàttan. Yaa ngi dégg? Ki am kàttan ngay teeloo weñ bu diis. Mais ki amul kàttan boo ko bëggee jox weñ na ko yëkkati, danga koy day damm ndiggam.
Da koy sonal donc.
Kon dafa am loo xam ne fi caaxaan la. Parce que sama maam dafa ma cax mu ne ma golo boo ko xasee jàpp ba indi sa kër yeewal. Waaye boo bëggee jàpp golo bàyyi ko sa kër te yeewoo ko, la ci kër ga lay yàq delluwaat fa mu nekkoon yàqaat te doo ci man dara. Nañ bàyyi xel loolu, nañ bàyyi caaxaan bi. Ay produits yi nii chaque jour kër yi di gën a tas, produits yeeg yenn sëriñ chaque jour kër yi di gën a tas, nit ñi di gën a am faiblesse ci seen néegu sëy, ñii di si am seen cër yi fii di dagg buti di. Te d'abord dafa am loo xam day téye góor di téye jigéen, mooy gaaf bi ma lay wax. Gaaf boobu buñ ko defee ci yow ku góor ki sa sëyukaay la ñuy téye. Nit ku ñuul seytaane bu bëggee gaafal ndaw si wala mu bëgg gaafal ku góor ki, daa am lu muy def ci yow. Tooke googu noonu day téye sa sëyukaay. Loolu mënoo ko naanee produit, du garab gooy jël. Parce que li tax ñu def ko ku góor ki, bëgguñ mu am doom.
Li tax ñu def ko ndaw si, ndaw si doom jum jur day tuuru deret. Bu ko defee danaan sama règle yi la koy def. Déedéet, du règle. Doom juy tuuru la, day tuuru deret ba jeex takk. Deret ju woy lay doon ay donju. Xam nga ñoom seen règle day oyof we kii xonq nii. Mais bu dee bu doom la nii, ngay gis deret ji day dëgër.
Day dëgër.
Woy, doom juy tuuru la.
Mooy waral des fois nga gis ku ne ëmb naa ba am 2 mois, jékki-jékki mu ne dama avorté.
Dañ koy tuur, doo am doom. Te doomu aadama da ngay fàggu ci sa bopp. Dafa am loo xam ne caaxaan la. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi caaxaan yi, delloo seen xel. Gis nga uutin boo ko ñaawalee Taxul nga am li nga bëgg ci àddina.
mu ñaaw.
Soo ko rafetee tamit am ci barke. Barke lu jar sàkku la ak ngërmande suñu borom.
Gis ngeen mbokk yi, li ñuy wax ak bët bët la koy fat du ko gis. Ba tax na nag nañu dellu si waat suñu xel ci Yàlla bu baax a baax. Di la jaajëfal, di kontaan ci yow ci yi ñu baaxee. Defe naa ne leer na ci bopp nit ñi. Boo amoon kàddu yu mujj, lan lay doon ñu tàggatoo?
Waaw, kàddu gu mujj gi moo dene bi maanaam comme dama amaat beneen nekkuwaay bu bees. Kon ñu ci ëpp ñi nga xamante ni doon nañ ma seeti, léegi nekkuwaay bi Thiès la.
Thiès.
Waaw, dañuy nekk léegi Thiès bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Waaw, kàddu gu mujj gi daal loolu la, te di gën a wax jeunesse bi ak askan wi ñu gën a ñuy gën di fàggu ci seen bopp daal, ñuy gën di fàggu ci seen bopp. Waaw, loolu daal moo amoon suñu kàddu yi mujj. Di asalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen jëf.
Gis ngeen mbokk yi, noonu lañ koy defee. Nee na dafa am nekkuwaay bu bees. Képp koo xamante ne soxla nga ko, xëy na peut-être numéro bi dina jàll ci suuf, nga seeti ko. Boo amee soxla, Yàlla mën na laa kàttanal mu saafara la ko bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje beneen yoon ci Wassare. Jaa ngeen jëf.